Aajo yi biir ak yu biti.
Bu gannaaw kooku moo wax loolu, sëñ Abdou moo wax loolu.
Nee na gannaaw sëñ Abdou Karim moo ko wax lool.
Yal na Yàlla faj sa aajo.
Yal na Yàlla faj sa aajo ci biir ak ci biti.
Yéen ñi fi toog, yal na Yàlla faj seen aajo.
Nee na yéen ñi fi teeweet, yal na Yàlla faj seen aajo.
Ñi fi daje nag.
Ñi fi daje nag.
Ñooy femme la daa Ndeer.
Mooy jigéen ñi nga xam ne si ñooy jigéeni Ndeer.
Ndax boo nee Mbay Xaar.
Boo nee sëñ Mbay Xaar.
Xaar Deer moomee.
Xaar Deer mi ko jur.
Jigéenu Ndeer ña la bokk.
Ci jigéenu Ndeer la bokk.
Boo nee Maram Deer.
Boo nee soxna Maram Deer.
Moom moomee ci jigéen ña la bokk.
Moom moomee ci jigéeni Ndeer la bokk.
Waaw, kon léegi loolu doy na foofu.
Kon nee na loolu doy na foofu.
Kon léegi noo ngi sant buur bi tabaaraka wa taala.
Nee na ñoo ngi sant buur bi tabaaraka wa taala.
Léegi nag Abdou daa waxoon ni.
Nee na sëñ Abdou dafa waxoon ne.
Bi ma ñëwee andi sama njaboot.
Buñ Bi mu ñëwee jël ak njabootam ak sëñ Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye. Ne leen damaa bëgg ngeen jébbalu ci Abdou Mbacke.
Nee na da ngeen a bëgg ñu jébbalu ci sëñ Abdou Mbacke.
Ba mu ko defee ba noppi.
Ba mu ko defee ba noppi.
Abdou dafa ma ni.
Sëñ Abdou da ko wax ne ko.
Yow day sama nijaay di seletoo ma dara.
Ne ko sama nijaay desee la tooma dara.
Ma gis na man li ma ko deseel moo ëpp.
Nee na moom it mu gis ne lim ko deseel sax mu ëpp.
Ndax bëgg naa ko tabaxal juma.
Ndax bëgg na fee tabax jumaa.
Touba, ca Touba Mbacke.
Ca Touba Mbacke.
Bëgg naa ko fa wutal kër goo xam ne gii.
Bëgg na ko faa wutal kër goo xam ne.
Mooy ëpp gii.
Mooy ëpp gii.
Mu tudd Touba Njambur.
Mu tudd Touba Njambur.
Daa mel ne que Abdou defaguma dara.
Te loolu kon nee na defagu ko.
Kon Abdou ñaanal ma gën a gudd fan.
Kon nee na dafa bëgg nga ñaanal ko mu gudd fan.
Gën a dolli ko wërsëg.
Gën a dolli ko wërsëg ak xéewal.
Loolu ma defal la ko.
Ba lim bëgg mu defal la ko.
Ba tey Abdou mii.
Ba tey sëñ Abdourahim mii.
Sama xel dafa nekk ci.
Xelam dafa nekk ci.
Ka nga xam ne bii nii.
Ka nga xam ne.
Moo taxee woon.
Moo taxawe woon.
Maam Mor Sali, Maam Mor Anta Sali Mbacké.
Maam Mor Anta Sali Mbacke.
Daa wax ni.
Dafa wax ne.
Keroog ba mu ko taxee ba noppi.
Keroog ba mu ko taxawee ba noppi.
Sëñ xool sëñ Bamba.
Dafa xool Cheikh Ahmad Bamba.
Muy gone.
Muy tuut tànk.
Waaw, mu ne kam min abin.
Mu ni kam min abin.
Xat ala.
Xat ala.
Bim ni ala sarafin.
Bim ni ala sarafin.
Kama ala bi rasulillahi.
Kama ala bi rasulillahi.
Adnaan.
Adnaana.
Bu ko defee Abdou miit.
Bu ko defee Cheikh Abdourahim mii.
Bu koy xoolit.
Bu koy xoolit.
Samay bëtit.
Ci bëtamit.
Kon gone lay doon.
Da koy jàppee tuut tànk.
Maa ngi lay ñaan, maa ngi ñaan Abdou.
Waaye mi ngi ñaan Cheikh Abdourahim.
Mboolem sama njaboot googu.
Mboolem njabootam googu.
Bu ñee kenn.
Buñ ñee kenn.
Nga defal leen.
Nga defal leen.
La ma sëñ Abdou Samb defaloon.
La ko sëñ Abdou Samb defaloon.
Sëñ Abdou dafa maa defoon ne ma.
Sëñ Abdou da ko waxoon ne ko.
Foofi nekk.
Foofi ne.
Kenn du la fa tane.
Kenn du la fa tane.
Te loolu moo am.
Te loolu moo am.
Mas na maa wax Xaadim sama doom.
Mas naa wax Xaadim doomam.
Ku la ni.
Ku la ni.
Sa baay.
Sa baay.
Mas na maa leb dépasse.
Mas na maa leb dépasse.
Nee ko waxoo lu am.
Nee ko waxoo dëgg.
Bi ci desit.
Bi ci desit.
Musuma gàddu sama téere bii.
Musa ŋàbb téereem bii.
Di laaji baat. Di laaji baat.
Di laaji benn baat.
Kenn.
Kenn.
Sëñ Sama fi nekkoon.
Sëñ Sama fi newoon.
Waaye musuma ko ne baat sàngam muy firi.
Musu ko ne baat sàngam lu muy firi.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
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 Li muy sàkku ci njaboot gi defal.
Defal na ko.
Nga yëkkati sa loxo ni ma li ngay sàkku defal naa la ko.
Nee li muy sàkku ci njaboot gi.
Nee na li ngay sàkku ci njaboot googu defal na la ko.
Alhamdulilahi.
Ci kàttanu Cheikh Mouhamed Lamine Bara.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Na ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Salaamaaleykum. Sëñ Sidi, jasaakumullahu ana xayran, jërëjëf. Jataay bi rafet na, yal na yàgg te yal na sax. Fa tabaarakallaahu la góor ga doon wax. Góor ga dafa nekk ci néegam, doom ja dikk ca gétt ga di rat naan xireet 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 ba ci yàgg. Baay ba daane mu way, ana kuy xubbi ci gétt gi waay? Doom ja ne ko baay, mana de. Mu ne ko ah doom, yaa fuy ciis. Sëñ ne ko yaa fuy ciis. Fa tabaarakallaahu. Sëñ Sidi, jërëjëf, yal na la fi Yàlla bàyyi. Maam Bay Xaar de wàccoo na ak yow, ndax jataayu tey bii lu bari xam nga ko, lu bari fekke nga ko. Tey jii nag Maam Bay dem na, sëñ Ahmed dem na. Fa tabaarakallaahu sunu ndoom sii di sa ndoom sii di sëriñ bii, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Yàlla séddale na ba noppi, dootu wàcc di séddaleeti. Gis ngeen kii toog ci piliyaan bii toog di sëñ Abdou Mbacke mii, képp ku ko Yàlla booleel, baye boo sant Yàlla bu baax a baax, ne leen alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen de seen jataayu tey bii, jataay bu ne am na, waaye jataay bii mësu leen koo am tey jii.
Yal na ci Yàlla sukkandiku nag ba faj seeni aajo. Sëñ Ahmed, yàlla na fi Yàlla bàyyi. Lii sa kilifa gii di sa kilifa, di sa waajur, di sa nijaay, di sa baay, di sa xarit, di sa soppe, di sa kuunu ta sa kuutuwaay, di la dës. Dañu ne ñam bi salaan na koy aar, waaye salaan kenn du ko lekk de. Ñam bi la ñuy lekk, waaye boo amee salaan da nga mën a am ñambin. Te nag sa salaan a ngi nii, yàlla na fi Yàlla bàyyi mbooloo mi, yàlla na Yàlla faj seen aajo. Ku fi mën a dikk ak foo mën a jóge ak loo fi indi, yàlla na la Yàlla fajal li nga bëgg. Sëñ bi, ñaan gi nag na nga ko guddal. Ñii la wër de, am na ci ñoo xam ne seeni doom dañoo ne ca kaw réew ma, ca réew ma, am ca ñoo xam ne ñu ngi ci ay jàq-jàq. Tey jii nag boo ñaanee dana nangu. Yàlla nga yaakaar, sa baay nga yaakaar. Lii fi am tey, sa baay ay baraagi seng nga fi newoon ak i néegi ñax. Tey jii lépp ñu def ko ñuy def mbaar mii nga xam ne gannaaw Yàlla sa sëñ Siidee ko taxaw, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Ku def ci mbaar mi, yàlla na la Yàlla fay. Ku dugg ci biir mbaar mi, yàlla na la Yàlla fay. Ku bëgg dara, da ngay def dara. Wa sawar lii, wa def lii, wa am lii, wa tàyyee lii, wa bàyyi lii, wa ñàkk lii faw. Tàllal leen loxo yi.
Nee leen amiin, amiin. Fu waay toll lay wax amiin.
Boo déggee jar na ko, jar na lu ko. Waaw, bu baat bi teewul daal moom. Ñaari baat.
Baar ma.
Wala ñett. Waaw. Ko gàttal. Waaye boo waxee ren bala nga waxee déwén, am na la dégg.
من الأمراض وكف من أنكر باختلالي، براني الآخي من الأمراض، وكف من أنكر باختلالي، براني الآخي من الأمراض، وكف من أنكر باختلالي. له شكوري على حياتي، عبدا خديما فاز بالآيات. أشكر شكر الذين شربوا بحسبه وللجنان خربوا. وذو آيات لا ترى لخير، معجزة بانت لحسن خير. يجود للجواد بالجهاد، رسول لي يكون ذا انقياد. أحياني الباقي إلى إماتة، ولا تنازع ولا سماتة. أعطاني الباقي الكتاب العصما، ولا ألاقي كل من تعصما. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نواني بالمصطفى المصطفى عليه تسليما رب الأكبر. دعا كلامي إلى سرور من سخر لي الخلق بقاء ساما. قلبي مالكي خليل والحبيب، وقد ما عني داعي الطبيب. براني من كل عيب ومرض، وقاد لي الصحة في كل حال. برئت من عيوب نفسي بالتجاه إلى الذي أبوابه لم ترتجى. هو فرحت بالله الكريم والرسول وحزبه وأوزت منه خير رسول الامتداء من به الباقي الكفى أسد توجها إلي فاندفع.
Bu dee ab cër am nañ ko ci ba mat sëkk, ndax ab cër weesuwul seen sëriñ ba, Sëriñ Daam Diop, Sidi Mouhamed Mbacke ni tëf ni Sëriñ Daam ba pare yëkkati ko teg ko ci ay loxoom, mu yaroo fa, màgge fa. Waaye loolee itam di dem, mu mel ne yow dañu laa déy ni la waa yow lii sa waajur yi daan def, del def lu mel noona. Yow it nga am ak njaboot ñu màgge foofee, yaroo fa, nga teg ko ci loxo yaay say gay mii ak waa kër ga. Kon loolee nee na ñi ngi la ciy sant, ñi ngi la ciy gërëm, ñi ngi la ciy ñaanal. Ñoom ñépp nag ñoo àndandoo, lëkkaloo, takkoo, doon benn, ànd di liggéeyal Serigne Touba ci bis bi nga xam ne si moom nga taxawalal sa maam Mbay Xaar fii, taxawal ko Serigne Touba, taxawal ko Sidi Mouhamed Mbacke. Yaay say mii ak soxna yi mu àndal ñëpp ak sunu baay am satu, ñoom wax ni ñoom amuñu genn pay goo xam ni moom lañ lay faye, ndax danga leen a fonk lool, jox leen cër lool. Alaaji Daam it bëgg njabootu Sidi Mouhamed Mbacke gi lool, ba tax dëkk bee nga xam ne si la fa gën a màgg, gën faa tedd, nga xam ne si mooy lépp di jumaa ja. Alaaji Daam Jóob day xoolul fenn, seetul ñenn, dafa daal di jël jumaa jooja rek teg ko ci loxo waa kër Sidi Mouhamed Mbacke, muy ci sa loxo bii. Loolee itam nga jor ko, dundal ko, jàpp leen, def leen ak njaboot goo xam ne si da nga leen a jaboote ñoom ñëpp. Loo dégg ca kër ga, loo dégg ca tund wa, lu mën a doon, da nga sol saw dàll dox ca la nga ca war a dox ba mu mat sëkk. Loolee ñi ngi la ciy sant, ñi ngi la ciy gërëm, ñi ngi la ciy ñaanal. Ñoom daal nee nañu taalibey Serigne Touba rek lañu. Ñoom daal nee nañu dongay Serigne Touba rek lañu. Ñoom daal nee nañu seen bëgg-bëggu àdduna ak àllaaxira mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul rek. Te loolee nee na moom lañ fee seenee sax. Nee na nag ñi ngi ñaan nga ñaanal leen ba liggéey bii fépp fu mu toll at mu nekk mu gën a kawe insha allahu ci barkeb Serigne Touba. Xam nañ ni nee nañ boo ko ñaanee mu nangu, ndax juboo nga ak sa maam ja Xaadimu Rasuul, juboo nga ak sa maam Bay Xaar, juboo nga ak Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké, ba boo ko ñaanee mu nangu. Nee na nga ñaanal taalibe yi lépp luñ mën ren bu déwénee ñu mën lu ko weesu. Yaay say nag nee na mi ngi sant waa dëkk ba ñëpp, ndax nee na peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya. Lii bu ko manee nee na waa dëkk ba, waa kër ga ak waa tund wa ñoo ko ca jàppale. Nee na ñi ngi sant ñëpp, mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant bu baax. Nee na sëriñ Amsatu Lo mii ak nijaayam ji toog, nee na mi ngi leen di sant ay cant yoo xam ne si am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Di ñaan nga ñaanal leen bu baax, Yàlla saa borom yàggal leen fi ñoom it te wéral leen ci barkeb Cheikhul Khadim. Kaddu yi mën naa weesu fii, waaye kenn ku ne xam na ni ñi bëgg a siyaare dafa bari te waxtu cérémonie wa léegi mu jot, moo tax ñu tënke ko noonu. Waaye xam nañ lu gën a rafet loolu, xam nañ lu weesu loolu, te yéene na leen koo tim, waaye foofu lañ koy tënk rek, jox sëriñ bi bu ko defee mu jotal ay kàddoom, ñaan ñeneen mën a ñëw siyaare si insha allah. Tuuti ak dégloo rek, kaddu yii di jib du samay kaddu, kaddu yi sëriñ bi la. Te sëriñ bi nag bu dee wax ñëpp war nañoo am ak dal ak dégloo. Sëriñ bi dafa wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Touba Xanda, sëriñ bi nee na gannaaw bu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sangub sang yi sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal yaakaaram ja ka mu wóolu te doy loo ko ci Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Nee na mi ngi jël ab nuyoo akub siyaar bu boo xam ne dafa jóge ci moom jëm ci njabootu waa Touba Xanda gépp. Nee na di ko teg ci loxo waajuram, kilifaam, léppam, di sunu baay Modou Lo, di sunu baay Amsatu Lo, di ko ñaanal yaa di ko wax nuyoo boobu ci loxoom la ko jaarale, waaye mu jotal ko ci mboolem njaboot gépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Nee na di ko sant bu baax moom mii ci ab taxawaayam, waaye nee na di jëlaat ab nuyoo akub ziar bu daj bu yaatu, nee na di ko jëmale ci soxna yi, waaye nee na di ko jëmale, di ko jaarale ci turu soxna Fatma Lo mi nga xam ne si mooy kilifa kër ga ca jigéen ñi. Nee na moom itam mu yaatalal ko ko ba mu dem ca mboolem njaboot ga nga xam ne si ñoo nekk ca kër ga ñëpp ak ca dëkk ba yëpp. Waaye di am ay cant yoo xam ne si daf koy jëlit di ko jëme ci soxna Zay Gay mii nga xam ne si moom itam ak njabootu Alaaji Daam Jóob gépp nga xam ne si ñoo yàgga taxaw di jëf-jëf ju réy ji. Ndax sëriñ bi dafa baax ni diggante Touba Njàmbur ak ñoom nee na amul, nee na mën nañ cee toog di wax su suba ba déwén te du jeex mukk. Ndax bu dee ci ak jaxasoo ci boor bépp dañoo jaxasoo, jaxasoo nañ ci deret, jaxasoo nañ ci mbokk, jaxasoo nañ ci lépp.
Kon nee na mën noo toog fii suba ba ngoon di wax ci diggante ñaari dëkk yi te incha allahu duñu ko jeexal mukk. Waaye nee na moom day li nga xam ne sii moom la naroon a jël def ko ay cant, cant dafa munta ñàkk. Waaye nee na santam yëpp daf koy wëlbati defal leen ko ay ñaan. Nee na sant yi mu waroon a sant yëpp da koy wëlbati defal leen ko ay ñaan. Ñaan yi mooy lan? Mooy ngërëmal Serigne Touba li nga xam ni moom ngeen di sàkku ci liggéey bii. Serigne bi dafa wax ni mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Touba ngeen amee ko na ngeen ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. Ngërëmal Serigne Touba moom la ab taalibe di sàkku ci lépp lu muy jëf ci kër Serigne Touba. Ngërëmal Serigne Touba loolee Serigne bi nee na yàlla na ngeen daje ak moom ci barkeb Cheikh Khadim. Mi ngi sant jigéen, di sant góor, di sant mag, di sant ndaw. Kaddu yi ni ma ko waxee léegi nee na mën naa gën a gudd lii, mën naa gën a yaatu lii, waaye nag moom ku ñëpp soxla moom moo demee noonu. Kon daal foofu lay tënke ay kàddoom rek di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di tàllal loxo yi ngeen ñaanal ko. Nee nag du ngeen man ren it yàlla na ngeen ko mën déwén, te nee na yàlla na ngeen ko fi yàgg jëf ci barkeb Serigne Touba. Wasalaam.
Fi yàgg lool te wér. Amiin. Amiin. Jërëjëf.
Amiin.
Alayhi salaatu wasalaam. Sant Mawlana Cheikhuna Ahmadul Khadim, di gën a feddali sunu njébbal ak sunu taalibe ak sunu wóolu ak sunu doyloo Mawlana Cheikhuna Ahmadul Khadim, di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, yàlla na sunu borom dëbb ko kattan, dollee guddal aw fanam, dollee wéral ay cëram, ba mbooleem ay naalam ak ay yéeneem ci yoonu Murid yépp yàlla na ko mottali, ànd ko njaboot Cheikhul Khadim gi ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit. Noonu lañ koy defalee Cheikh Mouhamadul Moustapha, xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, dolli wéram, dolli kattanam, ba mbooleem la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké neseroon yàlla na ko mottali, ànd koog njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi. Waaye noonu lañ koy defalee Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, xalifab Cheikh Sidi Ahmed Mbacké, di ko ñaanal suñu borom dolli wéram, dolli kattanam, dollee guddal aw fanam, ba mbooleem la mottali, ànd ko njaboot Cheikh Sidi Ahmed Mbacké gépp. Waaye noonu lañ koy defaree suñu jàmbaar ji toog, suñu jëwriñ ji toog, suñu yaakaar ji tey ak ëllëg, muy Cheikh Abdourahim Mbacké ibnu Cheikh Sidi Mouhamed Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy ñaanal ci kattanu suñu borom, darajey Seydina Mouhamed, barkeb Cheikhul Khadim, barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, barkeb Cheikh Ibrahima Faty Ndamal Daaru, barkeb Mame Mbaye Khar Gueye, barkeb Sidi Mouhamed Mbacké. Barke yooyu yëpp yàlla na wàcc ci moom, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, te mu yàgg fi lool, te yàgg fi lool, te ànd ak wér, te yàgg jiitu ci liggéeyu Cheikhul Khadim bii, ñu topp ci ginnaawam. Mbàkke, noo ngi lay siyaare di la ndokkeel ci turu daara yi soppey Cheikhul Khadim yi nga xam ne nii daayira bi ñu yor ñu ngi ko ubbi ci daayira WhatsApp, muy groupe soppey Cheikhul Khadim, ci njiitalu kilifa yi fi toog, muy soxna Sukkayna Mbàkke moom Seydi Ahmed Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikhul Khadim. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, ndax soxna su neex a àndal la, kilifa gu neex a àndal la. Waaye mi ngi feggoo ki nga xam ne nii liggéey bi fi mu toll mën na ni moom la, muy soxna Mooja Mbàkke, di sa rak, di sa xarit, di lépp sëriñ bi. Moom it ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, dolli wéram, dolli kàttanam, ndax xam na ni yéenam ci liggéey bi fi mu toll. Waaye noonu lañ koy defalee mbooleem kilifa yi ci groupe bi yëpp, ku mel ne suñu baay Ousmane Touré ak baay Cheikh Gueye ak baay Mourtala Samb ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye mii ak Serigne Mame Mbaye Mbeng, Baye Fall Mourid Sadiq, Serigne Malick Diaw ak Serigne Papa Diaw ak mboolem góor yàlla yi ci daara ji.
Waaye ñu jël nuyoo soxna yi ba tey di ko teg ci loxo soxna Fall jëwriñ mi nga xam ne nii moo féete Touba, ak soxna Abilo ak mboolem soxna yan ko àndal foofu yépp. Waaye soxna yi féete Touba rite ñu koy teg ci loxo soxna Nogay Jaw ak suñu yaay Cekk Sekk ak soxna Salimata Wadd. Buñ leen nuyoo rek mel na ni nuyu nañ soxna yi daara ji yépp. Mu mel ne waxtu wi dafa xaw a gàtt lool ci cérémonie ba ñu war caa dem léegi. Te sëriñ bi wax dëgg Yàlla lañ bëgg a wax lépp foofa lañ koy waxee. Fii moom nuyoo ak ziar rek ak tàllal loxo ñu ñaanal la moo fi war a am, waaye kàddu xaju fi. Ginnaaw sëriñ bi ban la nuyoo, ziar la, ñaanal la, di la ndokkeel ci bis bu màgg bu sell bu tedd bii, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax ne am nañ mbégte ak kontante ak xol bu sedd ak xel mu dal. Ni ma la koy waxee saa su ne, sag yàgg fi daal mooy sunu faju aajo tey, mooy sunu faju aajo ëllëg. Addi ji nga xam ne daara ji dajale nañ ko mu toll ci 101,200, ñu fas yéene koo tàmbalee ci liggéey. Mbàkke dañ koo tàmbalee te Yàlla nañu Yàlla defal déwén bu ñuy ñëw fii kenn bañ a màgg, ñépp yokk ba yëg ko, nga xam ne ay millions la ñuy takk. Mbàkke dikk di la ko jébbal, ndax ñépp la ko yéene. Sa mag yi yéene nañ la ko, sa rakk yi yéene nañ la ko, sa soppe yi yéene nañ la ko, sa taalibe yi yéene nañ la ko. Yàlla nañ suñu borom dëbbul ñu kattan, defal ñu xéewal, defal ñu sutura Mbàkke, ba lépp loo nga xam ne nii yaa ngi koy xaar fii ci Touba Njàmbur, Yàlla na la fi fekk. Ñoo ngi tuub bu baax di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngeen baal ma àq bu baax a baax ndax kàddu gi dañ koo tënk rek ndax cérémonie ba day waaj jot. Jërë ngeen jëf.
Na ko xam naa ko ci barke Sëñ Tuubaa. Te santal ma soxna Fall jëwriñ mi dëkk Touba, santal ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, jàmbaar la, dara man. Waaw, sëñ Abdou daal na faj aajo. Maam Mbay Xaara ngi fi, sëñ Baara ngi fi, Sidi Mouhamed a ngi fi, sëñ Touba ngi ci. Ndax fii la fi sunu waajur ba bàyyi woon ci tey, mu egg si fii tey. Wallahi alazim, lu mu fi bëgg, lu mu fi bëggut, mais lu fi dul am amul. Kon nag ku bëgg a fekk liggéey bu rëy bii, bëgg ñu yóbbu la ci sëriñ Ameth Mbacke, sëriñ Baara Cheikhul Khadim, toppal ci ginnaaw sëñ Abdou Mbacke. Day dem barke sëñ Baara, kenn du ko teye. Yal na aw fanam gudd ci barke Cheikhul Khadim. Wallahi lazim, li ma wax sama xol laa ko tibbee, te loolu mooy am. Ndax tege na ci yoon, yal na ko cat seexlu. Bu meloon neneen, ma li ma ko magee bariwul, ay fan la, mais munta am ma toog fii ci kanam di fi wax baat ndax gënuma. Kon damaa xam ne mi ngi tege ci yoon, ma fas yéene buy dem yóbbaale ma. Kon yéen ñun ñi ñëpp, sëñ Abdou ñu ngi ci sa ginnaaw, fajal ñu aajo yi man nga ko ci barkeb Maam Mbay Xaar Géey, ci barkeb Sidi Mouhamed, barkeb sëñ Baara, barkeb Seexul Xadim sa maam. Lu fi waay bëgg te amoo ko, danaa joteeg yow.
Waaw, kooku mooy soxna Sukaynatu Mbàkke nag. Soxna Sukay Mbàkke moom sëñ Ahmed Mbàkke moom sëñ Baara moom Xaadimu Rasuul moo wax noonu de. Kii nag moom la Yàlla suñu borom dogal nag pàkku Touba Njàmbur bi moo fi njëkk a feeñ jamono nag, moom soxna Sukay Mbàkke. Topp ca Cheikh Abdourahim Mbàkke mii nag, ñoom ñaar ñoo njëkk a feeñ jamono fii ci Touba Njàmbur. Soxna Sukay Mbàkke moo njëkk a feeñ ci pàkk bii, pàkk bu sell bii ci njabootu Sidi Mouhamed Mbàkke fii ci nga Touba Njàmbur. Cheikh Abdourahim Mbàkke mii topp ci. Waaw, kon soxna Sukay day moom wax ja mat na rek, wax ja mat na. Léegi daal moom sas bi moom mi ngi ci sëñ bi léegi.
Xanaa ma ne soxna Sukay.
Moom kay xamoon naa
Soxna Sukay. Soxna Sukay.
Cérémonie bi la.
Fi nga sukkandiku dëgër na, wóor na, jërëjëf. Ndax kat garab ba ma mbokk ñëwul duma daanu. Ñu indi njur, njur bi nga xam ne moo garab ñoo bokk, ñu sol ci weñ ga dagg ko mu daanu. Kon fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla lafal cat. Li nga ñaanal sa mbokk mi, Yàlla boole leen.
Jërëjëf.
Maam Nga ànd ak moom, Yàlla Yàlla nangu ñaan.
jërëjëf. Jërëjëf, amiin. Yàlla nee na di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nee na di yeesal sunu ngëm ak sunu wóolu ak sunu doyloo ci Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa. Nee na mi ngi nuyu groupe soppay Cheikhul Xadim yépp. Nee na di jël nuyoo bi ak ziyaar bi. Te nee na kàddu gii muy wax nag dafa am lu mu bëgg lu mu leen di fàttali. Nee na di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxob Serigne Ousmane Touré. Nee na ak nijaayam Baye Cheikh Gueye ak ni ak Alaaji Ayoba Lo.
Ak Oustaz Mame Mbaye Xaar ak Serigne Mouhamadou Mourtada Samb ak Serigne Cheikh Samb. Nee na doy na wala mu dem. Ak Cheikh Abdourahim Fall ak Cheikh Abdourahim Ndiaye ak Cheikh Abdourahim Samb ak Cheikh Sidil Muxtaar Jawrin ak Mame Mbaye Mbeng Baye Fall ak Mouhamadou Lamine Cissé borom Pastef. Nee na jël nuyoo soxna yi, nee na di ko teg ci loxo soxna su koy ni ko Mbàkke, seen mag, seen soppe, seen soppe, nee na seen seex, nee na seen lépp. Nee na nag di jël nuyoo soxna yépp di ko teg ci loxo soxna su koy ni ko Mbàkke moomu. Nee na di ci teg soxna Xuja Mbàkke, soxna Ami, soxna Ayda, soxna Maam Jaara Mbàkke, soxna Ndey Mbàkke Amet, soxna maam ak soxna maam Astawaalo Mbàkke. Nee na di jël nuyoo soxna yi ba tey, nee na di ko teg ci loxo soxna Faal Jóorin. Ñëwul daañu ko alamande.
Waaw, bu ngeen gisee mu ubbee loolu.
Nee na bu ngeen gisee mu ubbee lii nag.
Xam ngeen ko bu baax a baax.
Nee na xam ngeen ko bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Nee na ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Serigne Touba.
Di santaat Serigne Touba.
Amaat mbégte.
Di amaan mbégte.
Am na fu mu tàmbalee.
Mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee. Waaye amul fu mu yem.
Ci jotaay bii.
Ci jotaay bii.
Dama laa wax ne.
Ndax dafa wax ni.
Dama laa wax yow mii léegi.
Nee na danga maa wax léegi man mii ni.
Ne la cey Serigne Touba.
Ni ma cey Serigne Touba. Lii.
Serigne Touba rek a ko man.
Serigne Touba rek moo ko man.
Ñii dëkk Ndar.
Ñii dëkk Ndar. Ñii dëkk Touba. Ñii dëkk Thiès. Ñii dëkk Rété. Ñii dëkk Mauritanie.
Kenn musu cee gis sa morom.
Kenn musu cee gis sa moroom.
Touba dajale leen.
Serigne Touba dajale leen.
Ba kenn ku nekk.
Ba kenn ku nekk.
Cofeel gi nga am sa morom.
Cofeel gi nga am sa moroom. Saw làmmiñ sax mënu koo tudd. Loolu Serigne Touba rek moo ko man.
Ma jox leen ci misaal.
Nee na mu jox nu ci misaal.
Groupe bi ba ngeen ko bañ ko ba ko sëñ Cheikh Sidil Muxtaar mi xalaatee ak sëñ Sam Ñang.
Nee na groupe bi ba ko Cheikh Sidi Mokhtar mi xalaatee ak sëñ Sam Ñang.
Woo ma wax ma ko.
Nee na woo ko moom mi wax ko ko.
Ma rafetlu ko lool.
Mu rafetlu ko lool.
Ñu ne daal dañoo bëggoon.
Noonu daal dañoo bëggoon.
Groupe bu sopp Cheikh Abdourahim.
Def groupe bu sopp Cheikh Abdourahim.
Bu ko defee mbokki taalibe yëpp mën cee tënk.
Bu ko defee bokki taalibe yëpp mën cee tënku. Mu rafetlu ko lool.
Waaye dama koy ca tegal.
Waaye nee na lam ko ca tegal.
Dama ne ko.
Dama ne ko.
Lenn de laa ko soppi.
Lenn day dana ko soppi.
Muy tur wi.
Muy tur wi.
Kenn wax groupe bu sopp Cheikh Abdourahim.
Bu ko kenn wax groupe bu sopp Cheikh Abdourahim.
Groupe bu sopp Seyxul Xadiim.
Nañ koy wax groupe bu sopp Seyxul Xadiim.
Ñëpp Sëñ Tuubaa lañ.
Ndax ñun ñëpp Serigne Touba lan yaakaar.
Ca saasa.
Ca saasa.
Am nataal lañ ci defoon.
Ab nataalam lañ ca defoon. Mu ni na deñ. Nañ ci def Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci Louga Opti Média. Tey nag ñi ngi fii ci màggalu Touba Njàmbur. Gis ngeen pàkk bi nekk suñu ginnaaw di pàkk bi ñuy wax Tibbo, di pàkk boo xam ne di pàkk bu sell boo xam ni bokk na ci Touba Njàmbur, bokk ci cosaanu Njàmbur. Moom nag la ñu ñëw fii ànd ak Louga Opti Média, ànd ak yéen ngir ñëw def ak yéen visite, daal ñëw ci pàkk bi nga xam ne mooy pàkk bu sell, ñu gën koo xam ci tundu Njàmbur di Tibbo. Wax dëgg Yàlla moom la ñu war a ànd Jibbo, moom la ñu war a dugg fii tey ànd ak yéen def visite, daal di àndaat ak yéen wan leen li nga xam ne moom mooy guy gi nga xam ne moom mooy suñu maam Maam Mbay Xaar daan duggee xalwa, daan teewloo suñu borom subhaanahu wa taala. Pàkk bi nag mooy Tibbo, mu ngoog dañuy ànd ak yéen ak Louga Opti Média, ñu ànd dugg def visite incha allahu rabbi, daal koy baaxee mboolem téléspectateurs yi nga xam ñu ngi seetaan Louga Opti Média. Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, gis ngeen li leen ko waxoon tey, ñu ngi fii ci pàkk bu sell di pàkk bu doy waar. Wax dëgg Yàlla ñu jàkkaarloo ki nga xam ne di kenn ci njaboot gi di Serigne Abdou Khadir Gueye. Wax dëgg Yàlla pàkk boo xam ni pàkk bu sell la, moom lañ fas yéene ànd ak yéen ngeen déglu ci tuuti rek ay kaddu ak ay témoignages. Serigne Abdou Khadir, gannaaw ba ñu la nuyoo sa tur, di la ziare waat bu baax a baax a baax, di la sàkkuwaat ak taalibe, di sàkkuwaat tamit daraja ak pàkk bi ñu taxaw tey, ban mooy ban pàkk tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaani waajur, ñu ngi ñaanal Seex naa sëñ Yuusufa Mbay, xalifa maam Cheikh Ahmad Kabir, mu yàgg fi loolu te wér, ak suñu yaakaar tey ak ëllëg sëriñ Mor Mbay war ak borom war ak suñu borom yàggal ko fi loolu te wér, ak njaboot maam Cheikh Ahmad Kabir gi yëpp ak njaboot sëñ Mbay Xaar gi yëpp. Ah, fii nag Tibboo lañ koy wax. Tibboo lenn ci bërëb yi nga xam ne sëriñ Mbay Xaar Gueye fi la nekkoon. Moom ñun fii lañ féete Tibboo. Nekkoon na Ngaar, nekkoon na Touba Njàmbur, nekkoon na fii ci gannaaw mu tudde woon ko Daaray Baay Faal. Waaw, amoon na benn bërëb bu nekk fële ca Touba Njàmbur mu tudde woon ko Baxdaat, moom it foofu doon na fa nekk. Waaye fii mooy Tibboo. Tibboo nag tibb. Waaw, mag ñoom li ñu wax lu ne am na lu muy signifié. Tibboo moom nañ tibb rek, koy tibb rek fas yéene tibb njariñ, te njariñ moom kenn du ko am ci nooflaay. Su ngeen gisee góor gu baax gi fii nii, léegi àll bi leer na, daanaka garab amatu fi. Waaye suñu borom dafa dogal mu bokk ci góor Yàlla yi nga xam ni ñoom dañ daan wër suñu borom, di ko wër ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ni maanaam ak wekk ak toroxlu ak dëddu àdduna, wëlbatiku àdduna wan ko gannaaw, dem ba ci pàkk boo xam ni jaamu Yàlla rafle na fa, ñu toog fa di fa wéetal suñu borom. Ndax soo xoolee maanaam góor Yàlla yi suñuy jaamu suñu borom, wala ñi nga xam ne ñi ngi leen di jiiñ lenn lu ñu am ci suñu borom, maanaam Sëñ Tuubaa wax na ko ci xoqa, maanaam dafa am nu ñuy màndarga woo. Màndarga yooyu nag bokk na ci ak wéet. Xam nga ni fii ku ñeme wéetaay dëgg moo fi war a nekk. Góor gi bi mu fi nekk lii lépp dara nekk fi, benn néeg góobu ne sax am na waañ, parce que fa ne lañ koy toggale ñëw di ko daan ko indil fii. Mu toog fi doon fi jaamu suñu borom nag ba suñu borom ba am ngërëmal suñu borom. Mu boole ci mu toppoon góor Yàlla yi, kum dégg ni suñu borom wala kum xam ci baatin ni suñu borom am na lu mu la jox, mu dem jéem a séddoog yow lam la jox, parce que suñu borom moom dañ koy xeeñtu rek, suñu borom dafa yaatu. Ah, ñun nag danañ koy tudd di ñu tudd, waaye njabootam ñun ñu ngi fi. Ndax nit su fi jógee, su fi bàyyee benn doom bu koy ñaanal rek, mel na na jugu fi. Yàlla dogal nag mu jóge fi, ki ko fi njëkk a wuutu di Baye Ndiaga Gueye moo ko fi wuutu yaakaar naa ba 2016. Ki fi nekk tey di xalifaam di Serigne Sidi Gueye, Yàlla na ko suñu borom yokk ak dëgër ak gudd fan ba mu yàgg jiite njaboot gi. Waaye ki nga xam ne moom ba nga xamee ni man ci sama fàttaliku 90 la fi Mame Mbaye jóge, avril 90 boobu ba léegi amul benn at boo xam ni mas nañ kaa jëlal ci di ko ñaanal. Waaw nag nit nag su fi jógee bàyyi fi doom du koy ñaanal, mel na ne jëfam dogul. Te fii yaakaar naa kuy ñëw di ko ñaanal sa bopp ngay ñaanal, parce que ñoom seen jëf mat na. Waaye nag dara du doy. Sëñ Sambay mu tedd bi nee na dara su doon doy diw ak diw liñ jaamu suñu borom mu doy sëkk. Waaye nag kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Moo tax ñuy góorgóorlu ñëw fii di fi dundal barab bi, di góorgóorlu bëgg suñu borom taas ñu ci seeni barke, te lépp luñ fiy sabab mu doon lu neex suñu borom, neex borom bërëb bi. Ndax kat nit soo koy defal danga koy defal la mu bëgg.
Waaye bërëb bi lan lañ ci mën a tibboo, comme ni ko mag ji daan wax ci tibboo, maanaam lan lañ fi mën a tibboo ci ay xarbaax yoo xam ni suñu maam Mame Mbaye Xaar jaar def na ko fi, maanaam ci baatin, ci leeral ak lépp loo xam ni maanaam taalibe yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan tey.
Xam nga wax ci Mame Mbaye du yomb. Lu tax wax ci Mame Mbaye du yomb moom mooy moom bi mu fi nekkee waxalul boppam dara. Léppam da ko jëloon nëbboon ko, parce que dafa am jaamu suñu borom yoo xam ne suñu borom daf leen a bind ngir boppam. Am nañ ci ñoo xam ne suñu borom da leen a bind ngir mbindeef yi. Luñ gën a wax li leen suñu borom di defal, seen martaba di gën a yokk. Am na ñoo xam ne luñ gën a nëbbu seen martaba di gën a yokk. Soo xoolee góor Yàlla yi danoo bari te bari ay méthode, bari ay melin. Waaye xar baax, xam nga nitu Yàlla moom nitu Yàlla rek, parce que nit ki ñuy topp du nit ki la ñuy topp, Yàlla ji ñuy toftal ci gannaaw la ñuy topp. Dañ ni nit ni Yàlla, waliyullaahi waayu Yàlla.
Mame Mbaye góor Yàlla la, loolu amuñu ci sikk sàkk, parce que ñi nga xam ni jamonoon te ñoom moom ñëpp am na fu ñu ko teg, moom it am na fu mu leen teg, ndax lépp lislaam la, lépp Yàlla la, te fii lu fi waay yor suñu borom la ko jox. Li nga xam ne daal dégg nañ ko ci mag ñi mooy ku jaxasoo woon ak góor Yàlla yi la, amoon na fu mu leen teg, ñoom it am na fu ñu ko tegoon. Xar baax nag moom day xaw a doy waar ñu wax ci, ndax liñ ci xam bariwul. Jamono yu gàtt yii doon na siyaar yi woon naa fi sëñ Mor Mbay war rek muy wax ci sëñ Mbay Xaar ba si yàgg mu ni koo xam ne bi mu fi nekkee daawul wax ci boppam dara, du yell ñu jóge fi mu jóge fi ñuy wax ci moom dara. Waaw, li ma la mën a xamal daal moom mooy nit Yàlla yi suñ borom def nañ leen lim leen di def ba noppi, laq nañ gërëmam, laq nañ gërëmam suñ borom. Léegi nag ñun ñoo ci des. Liñ mën a def pour mën a jariñu moom mooy ñu xool ñoom lañ bëgg ñu ne ci la nga xam ne daawuñu ko def, daawuñu ko deflu, ñu bañ kaa jege su fekkee bëgg nañoo jariñu.
Léegi Mame Mbaye Xaar naka la nekkee woon ci guy gi? Comme ci dégg guy gi, maanaam dañuy faral di dégg guy gi di te guy gi dinañ dégg Mame Mbaye Xaar mu bokkoon ci jataay yu bari yoo xam ne daan nañ ci taxawu, maanaam ñu gën koo dégg ci dégg-dégg sunuy nopp.
Waaw, xam nga daanaka bi moom bi mu fi nekkee fii ab àll la woon rek. Guy gi nag suñu borom dafa def ni am lëm la woon, moo fa daan dugg di wéetal suñu borom. Dégg naa ni def lu woon na fa benn fenêtre ci suuf naan li koy wéttali ci guy gi buy génn ci fii lay jaar. Defoon nañ fa ab rideau boo xam ne fa lay nekk, waaye boobu daanaka moom dëkkuwaay amu fi woon. Xam nga Sëñ Tuubaa daana jénn dem ci àll bi, daan fa liggéeyal suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moom la ñëpp di roy, moom da daan dem ca xaaru xiraax, fa la nekkoon ca lëmma. Guy gi daal loo ci mën a dégg moom mooy Mame Mbaye moo fi daan nekk di jaamu suñu borom. Ba mu fi jógee ak léegi nag bunt ba moom daanaka kenn mënatu caa dugg. Xam naa ne borom moo dem yóbbaale ay yëfam. Waaw, moom ba mu fi nekkee guy guñ mënoon a dugg la. Jóge na fi, guy ga nee na kenn dootu fi dugg ndax bunt ba tëju na. Waaw, loolu daal lañ amoon nañ ci wax. Maanaam loo li ci mën a nekk daal moom mooy maanaam fii lu tax mu barkeel mooy dafa bokk ci buqaatul mubaaraka. Buqaatul mubaaraka, suñ borom dafa am ay pàkk yoo xam ni ci ba àddunay tukki du yem ak yeneen pàkk yi. Fii ci la bokk, fii ci la bokk, ndax góor Yàlla moo fi ñëw jaam fi suñ borom, te suñ góor Yàlla fu mu taxaw jaam fa suñ borom, ba àddunay tukki malaaka yi dañ fay taxaw di sabal suñ borom. Waaw, liñ fi mën a xam daal moom mooy fii ku fi ñëw sa aajo fajo, parce que ñaan na ko suñ borom ba suñ borom defal ko ko. Waaw, nee na koo xam ne sa aajo na faju wala suñ borom namul ci yow lu baax, sa tànk du yër sama barab bi. Waaw, kon nag sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax ba suñ borom xiirtale ñu ñëw fii, parce que nag xew-xew yu bari na, ku nekk am nga fooy dem, ku nekk am nga looy def. Fii ñu toll am na ñeneen ñu ne faneen di def leneen, amaana loolu neexul suñ borom. Ñun suñ borom xiirtale ñu nekk fii di jéem a xeeñtu suñ borom. Waaw, kon Yàlla suñ borom nangul. Waaw, li ma doon wax sànq rek, góor Yàlla yi liñ doon dewoon nañ ko ba pare, ñun ñi fi des nañ fexee doon liñ doon, nañ fexee doon dara, parce que bàyyi nañu fi tracé yoo xam ne suñu ci jaaree dañ dem ba egg. Waaw, Sëñ Tuubaa mi ngi naan wa saatul maydaani laa yox fiiha ibaa u namlatin sulukan fiiha. Waaw, kon yoon wi nga xam ne ay naaru góor ñoo ci jaar di yegg, ñun ñu doye ji ñu yaakaar naan suñ góorgóorloon suñ ci jaaree rek danañ yegg. Parce que wax dëgg Yàlla, yonent bi lim dajoon ak saabaam, nit ñu baax ñi liñ dajoon ak saabaam, pour ñun suñ ñëwee mën a am accessible pour mën a luñ yiwtu ci suñu borom mën kaa am. Waaw, loolu rek ñu doolee soññ suñu bopp nag ci liggéey jaamu Yàlla, te bañ di nax suñu bopp, te bañ fooye suñu bopp, te fuñ dem du fa xeeñtu suñu borom, suñ ko fa gisul nañ am fullay suñu borom ni ko fa ñu ko dem suñu dem feneen seeti feneen. Waaw, loolu daal lay wax tey, jéggalu nag kàddu yi xëy na jubut, waaye yéene ji moom mooy wax loo xam ni Kenn lu waxaabul la, maanaam loo xam ne daan des na ko mën a dégg. Waaw, ñoo ngi jégalu bu baax te leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex yu kaw seen njort, li ngeen seenu ci seen liggéey bi suñu borom defal leen ko ci barke maam Cheikh Ahmad Kabir, ci barke Sëriñ Mbaye Khar Gueye. Jërë ngeen.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, kii ñu jàkkaarlool di sëriñ Abdou Khadir Gueye. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la wax ci tënk ci sunu maam Mbaye Khar, waaye tamit ci leeral ci pàkk bi nga xam ne mooy pàkk bu tedd bi. Kon mbokki téléspectateurs yi, fu waay mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, nañu xam ni pàkk bu ñu barkeel a ngi nii, pàkk la boo xam ni comme ni ko sëñ Abdou Khadir waxee léegi rek. Kon noonu lañ def di leen jox dig daje, ñu dem seeti guy ga rek am ak ziar, waaye barab bu tedd ngi ci biir, ñu ànd ak caméraman mu dugg visite barab bi tuuti rek, après ñu dellu ca guy ga daat koy wan mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooñu seetaan ci Louga Opti Média. Mu ngoog di pàkk bu sell, pàkk boo xam ni suñu maam Mbaye Khar bokk ci góor yàlla yi nga xam ni fii la daan wéetalee boroomam laata bu daan jóge ci guy ga, tamit fii lay fekk di wétali boppam, waaye nag ànd kook yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax nañ ni pàkk bi ñu tedd jaar nañu fi, dañu mën a nemme ko ci njabootu ko Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye, bokk ci njabootu ko tamit Cheikh Ahmadul Khadim, mboolem wàlliyu yàlla yi daan nañ fekk fii suñu maam Mbaye Khar, di pàkk di bërëb bu sell boo xam ni liggéeyal yàlla rek subhanahu wa taala moo ko taxoon a jóg, di pàkk bu sell. Tey nag mu ànd ak njaboot gi yëpp daal di ñëw defar ko ba mu taaroo ni pàkk Maam Mbaye Khar gannaaw bu mu daan jóge ca guy ga. Mu ngoog guy gi nga xam ni bokk ci pàkk bi nga xam ni suñu maam Mbaye Khar nekk, Maam Mbaye Khar daan nekk fi, daan fi wéetal boroomam, muy pàkk boo xam ni pàkk bu sell. Wax nañ waliyu kaamil bi nga xam ni moom fi la daan wéetale boroom, di fi dugg xalwa. Boobaak léegi nag suñu maam Mbaye Khar, ku ko xam xam ko ci waliyu kamal, waaye nag mbool daan ko ànd ak mboolem wàll yu daan ko fekk si pàkk bi lëndëm lool. Sunu maam Mbaye Khar di fi wéetal boroomam. Maam nag niñ ko waxee, sëñ kilifa yi waxee léegi, sëñ Abdou Khadr, ñu wax nañ ni pàkk bi lëndëmoon na lool, waaye nag lëndëmaay googu teewutam mu fi xeeñtu boroomam, nekk koo xam ni di fi wéetal sunu borom tabaaraka wa taala rek. Tey pàkk bi dem na ba nii, waaye nag daañ ànd léegi ngeen gis li nga xam ni moom mooy fenêtre bi nga xam ne suñu maam Mbaye Khar daana fi def naan ki muy wétali fi la daan jaar. Sëñ Abdou Khadr wax na ko léegi ci kàddu yi, waaye tamit ki nga xam ni moom mooy fi mu daan jaar di fi wéetal boroomam dafa dem yóbbaale ay mbóotam. Guy gaangoo ko ñu ànd ak Louga Opti Média ngeen xool image lan mooy guy Maam Mbaye Khar.